Jërëjëf mbokki réew mi, mbokki internet yi bàyyi xel MPROD TV. Ki ñu seet si tey sëtub Serigne Bara Mbacke moom Cheikh Ahmadou Bamba la, waaye moom mi ñu tuddee ko maamam, muy Serigne Bara Ñaan, di jàmbaar, di borom xam-xam, di ko xamante ni mbirum ñaan Yàlla li ko ci Yàlla may. Yaakaar naa ñi dëkk Touba ak ñi nga xamante ni ñi ngi ci dëkk bi xam nañ kan mooy jëmm ji, muy borom xam-xam. Tey ñu war a waxtaan ci lu bëree bëree bëri. Gis ngeen coup d'état bi amoon Mali ba président ba di IBK ñàkk ci bakkanam, nekk mbir moo xamante ni mbir mu métti yenn Sénégalais la. Yaakaar naa jëmm ji bi mu ciy wax loolu yàgg na, bi mu ciy wax loolu ñi fàttaliku suñu vidéo ci ginnaaw xam nañ wax ju leer jëmu ca waxoon. Équipe nationale dinaa ko ci laaj, ndam dana dem wala ndam dana ñëw. Am na kilifa gu ne match bii di ñëw defet la ñu am. Loolu lépp dinaa ci dugg andi ci ay leeral, ndax Sénégal bu ñu sañoon ndam rek lañ ci am. Danañ dugg ci seet, danañ dugg ci xam-xam. Mbokk yi, tey danañ waxtaan ci lan moo gën a gaaw ci may nit ki teraanga. Mais balaa boobu nañ bàyyi Sëñ Bara Ñaan mu nuyoog askan wi, ñu soog a xuus dugg ci waxtaan bi. Sëñ bi, ñu bàyyi la nga nuyoog Sénégal yi.
Aouzu billahi min asheytaani rajimi. Bismillahi rahmaani rahim. Man jaa bil xasanati falahu xasru amsaliha. Alhamdulillahi karimil mannaan allasi akramana bil quran, wasalaatu wasalaamu ala asrafil mursalin. Rabbana atina fi dunya xasanatan wa fil axirati xasana wa qina asaba naar. Rabbana la tuzigh qulubana ba'da idh hadaytana wa hab lana min ladunka rahma innaka antal wahhab. Ñoo ngi leen di nuyu, di leen ziyaara, di leen nuyoo nuyoo bu sell, di nuyoo bu lislaam, di jiite ci nuyoo bi alxalifa Cheikh Mouhamadul Muntaxal Basiru, sëñ Baye Sy Mansour, ak mbooleem xalifa yi nekk ci Sénégal gépp. Yéen di leen nuyu, sëñ dégg ak Hadj Medoune, di leen ziyaar bu baax, di feddale kóllëre gi ak sama diggante ak yéen lu yàgg lool. Dina Yàlla suñu Bon subhanahu wa taala lépp loo xam ne wax nañ ko fi muy lu jariñ nit ñi, lépp loo xam ne lu dëng la, xam ne doomu aadama moomatul, ndax Yàlla dafa wax ci Alxuraan ne fasalu ahla zikri in kuntum laa ta'lamuun wala yasalu naas muxtalifuuna. Bu ñëpp yemoon am ñu gër seen cër. Kon nag ñu leen nuyu baax, di leen ziyaar bu baax a baax. Bismillah.
Sëñ Bara, gis nañ la nga xamante ni moom mooy nouvelle ba xew ca Mali, muy président IBK wàcc liggéey. Yaakaar naa ba nga ci doon wax ak leeral yi nga ci leeraloon yàgg na lool. Andi woon nga ci ay argument yoo xamante ni képp koo xamante ni déglu woon na vidéo bi rek xam na wax ju leer ji nga ci wax. Lii moo tax ñu ne mbokk yi di leen bàyyi xel sëriñ ci li ñuy wax. Sëriñ dana gis luy ñëw, dana gis lu ñëwagul, dana gis lu actuel, mais yenn gisaane yi ak yenn gis-gis yi, yaakaar naa seet mooy def loolu. Ban xel mu ngay seetee mu nekk mbir moo xamante ni dana la annoncé ay nouvelles yoo xamante ni du dikkagul, mu nekk nouvelle lu leer nañ?
Xam nga man Medoune, suñ dégg du ma sëriñu Sénégal kese man. Man. Ndax général Diendéré di Blaise Compaoré, avant ñu koy coup d'état laa ko wax benn kilifa gu mag, du ma tudd tur bi, ca Burkina Faso, kooku du sénégalais. Ma ne ko président bi buy génn ci réewum Burkina yoonu suuf lay jaar, te yoon bi lay jaar, te bu muy génn côté Ghana la jaar. Boubacar Keïta lii am nii ak tawat jekk lépp ba mu jóge fi, lépp waxoon naa ko nit ñi. Waaye bépp réew boo xam ne dem nañ ba imaamu dëkk ba jug di xeex dara, gouvernement bokk ca, wala aw taat di yëngal aw Sénégal, di yëngal am réew, loolu luñ war a def attention la ci nit. Ndax jigéen waxtu wu demee ba yëngal am réew, imaam yi du jug, ku ne di jug, ki war a wax waxul, réew moomu day am jafe-jafe. Ndax dafa am ñoo xam ne seen biddiw dafay nekk loo xam day naaw di wàccaat, day naaw di wàccaat, day naaw di wàccaat, day naaw di wàccaat. Moo tax président Mali bi, alhamdulilah rabbil alamin, donte matal na, waaye ne Yàlla na ko Yàlla jéggal. Waaye lu ma gisoon la, lu ma waxoon nit ñi la, ndax man dama fay dem lu bari. Waaw, Burkina Faso noonu, jamono yi Mahamadou Dramane Mahama bu Ghana bi muy falu noonu, nana Goodluck Jonathan bi koy Mahamadou Buhari di wuutu, waxoon naa ko la temps Mahamadou Buhari di ko wuutu ak ni ñu koy wuutoo ak yëpp. Boobu hôtel bi ma doon hôtel Nikon bi, ñu ngi nuyu baax en portage président de la République, son excellence. Dafa lan dajee woon man président de la République ak Moustapha Cissé Lo ak John Dramani Mahama bu Ghana, Idriss Déby bu Tchad ak président Congo bi Sassou Nguesso, ñëpp ñu toog. Dafa am loo xam ne nit ñi nañuy bàyyi ñi war a wax di wax, ñi warut a wax nañ noppi. Foofu la mbir ma nekk. If you have lot of something, why do you put it people no people catch you? Because I don't know what happened. Duñ xam loon lan moo tax nit ñi duñ mën a bàyyi nit ñi réflexion ñu koy wax. Waaye bu fekkente ne ñun borom xam-xam yi dañoo noppi toog, léegi ñi xamul di wax, léegi what is the problem now? Problème day am, problème day am. Moo tax ñi ngi ko ñaanal Yàlla suñu Bon subhanahu wa taala jéggal ko. Waaye président dafa metti, nekk président dafa metti. Ay conseillers kese ñu nekk président nga leen di fay, loolu Am na ci boroomi xam-xam yoo xam ne ak sart bi ak li boroomi xel yoo xam ne dañoo xam li ñuy def, mën a toog di dem ak a ñëw di xam lépp. Man ni may toogee fii, ma leer na tey andi nañ fi ay féticheurs yu mag biir Sénégal gi.
Fii ci réew mi.
Waaw, ma koy xam, ma téye ko sama kurus, def li may def, ma jàkkaarloo géej gi, yori xam-xam yu wér, xam-xam yu wér.
Géeju Cambérène gi.
Xam-xam yu wér, xam-xam yu wér ma yor ko. Di ñaanal kilifa yi ñàkk fi ak wér. Bari la fi am bele soo jub see xale yi dem ak yooyu yëpp ay mbir la yoo xam day fayu. Dafa am xam-xam yoo xam day fayu, bala ngaa faatu faa nga gis ko. Ndax dañuy war a bàyyi lépp lu bon, dañ ko war a teg ci suuf, suur ko kël, lépp lu baax ñu jël ko boole ko suñu bopp. Parce que Yàlla moo ne laa yamassuhu illaa mutahharuuna. Alxuraan mooy dëgg. Waaye képp ku fi jaay lu dul Alxuraan, waxtu woo fi ñëwee fekk fi ba mu doy sëkk. Ndax ñun moom 32 pays dem nañ ko. Xam-xam bu dul xam-xam malaaka ja, wax ma jinne de, xam nga gars yi dañ naan dégg naa nga dégg ñu naan xam-xam bu dul xam-xam jinne jàng naa ko. Man nag xam-xam bu dul xam-xam malaaka jàng naa ko.
Jàng ko.
Dafa fa ma ko teg fu leer nañ. Fu leer nañ laa ko teg.
Fu leer nañ nga ko teg.
Waaw.
Nit buñ ko jekkoo, nan lay xamee ne jekko nañ ko? Ci gàllaaj.
Boppam day faral di metti, ndigg li di faral di metti, bu tëddee du mën a nelaw, di xalaat jekk-jekk ne këlëb nelaw, lu mu dugg du sotti, lu mu yaakaar du sotti, kayit du ko mën a am. Même bu tukki woon dem fenn, mën na fa am xaalis am lépp, waaye boo demee ba war a waayi ñëw day yàqu, wala mu dugal benn genre bagage lu bari mu ne tël yàqu. Bu dee ba waay ji ba war dëgg bee sax day feebar, wala mu am feebar boo xam da ko fay téye. Te nit ñi nañ bàyyi xel Sénégal ak fu ne fu dul Sénégal, ndax man mooy wax sax damay bëgg di wax émission spéciale anglais wala spécial arabe. Xam naa benn bis naa ko def, naa tante sol la affaire ngay wax. Yaa may dégg, ndax loolu dafa war a am. Parce que li tax mu war a am mooy man damaa jéggi biir Sénégal. Sama téléphone bi mën naa la cee wan ay appel yoo xam ne nit ñi soree te lakkuñ ma olof, lakkuñ ma anglais, lakkuñ ma français, lakkuñ ma arabe.
Luñ lay làkk?
Créole.
Créole.
Ba Pakistan nit ñi ne mais woo foofu man. Ma leen di dimbali. Loolu ndimbalu Yàlla la. Ndax nit ki boo dimbalee nit ki, boo fekkee yaay tane nit ki, da nga koy dimbali. Ndax Yàlla nee na borom xam-xam bi, xam-xam bi ma la may génnee ko nga partagé ko ngir ñi xamul xam. Wa amma bi ni'mati rabbika fa hadis. Waa léegi boo ko nëbbee lu muy jariñ?
Amatul sens. Kon gëm nga ne kon ñaan Yàlla dañ ko war a fësal ngir ñi bëgg a jariñu jariñu.
Képp koo xam ne nit nga wax ci internet bi, nga ne xamul dara, nga ne kii nangam nangam, xam ne Yàlla tëj na sa xol yow. Parce que Yàlla dafa xam ne am na ñoo xam duñu dégg xéewal, duñu gis xéewal. Man suñu borom maa ko def. Moo ne xatama llaahu ala qulubihim wa ala samhim wa ala absarihim xishawa. Am ñoo xam ne duñ dégg xéewal, duñu xéewal, lépp lu ñu seen koy weddi. Ñooñu moom Yàlla kas seen xol, ñooñu moom jëriñ sax ñu julli. Yàlla ne addu'uuni astajib lakum, ñaan leen ma may leen. Yaa nga ni warta ñaan. Kon la ma tax Yàlla wax ci Alxuraan? Léegi lan moo tax yéen sam ne addu'aa silaahul mu'min? Léet la moo tax Sëñ Tuubaa wax ne waj'al quluubanaa alaa tawaddudi bilaa tanaasu'in laa tahaasudi. La moo tax Sëñ Tuubaa wax ne wax fi li waalday wax fi la jëmi ahli wa jumlati sahaabi yaa sami, wax fi li waalday wax fi la jëmi, Yàlla fayal samay aaj ñaari baay. Ñu ne ko lan? Mu ne ahli wa jumlati sahaabi yaa sami, ak képp koo xam ne ay ñoo ci man. La moo tax Sëñ Tuubaa di ñaan Yàlla. Kon di warta ñaan. Ah, mu ngi noonu. Baatu ñaan gi nag moom mi ngi ci man. Ba sant
Baara ñaan.
Li may wax lu leer naññ la, amut ay suba ginnaaw suba man.
Sama am kay dëgg raawoon na ci lool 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 lool. Ñi bëgg a dem bitim réew, sëñ ñaan daana ci def ay mbir yu doy waar. Mais sëñ Baara, mbirum kayit tamit bëgg naa nga dugg ci.
Kayit moom damaa dem ba bàyyi cee wax. Man li ma ci am ci résultat moo la kon fii sama téléphone bii du jeex. Ñoo xam dañuy def, am na ñoo xam ne sax li gën a dañ dem sëñ booy def émission, jël sama vidéo ñu monté ko dugal ko, ñoo xam ne man maay wax, man fësal sama ko, man déet, man du ma def loolu. Ndax bu doon lu ma wax ne def ko, lu ma wax def ko, man du ma mën a def émission. Bon, lu ma mën a def ko, lu ma jaar rek def ko, lu xaju ci émission. Damay obligé de, du mënu ma ko def. Damay obligé man bàyyi li nga xamee ne moom mënta ñàkk, nga xam ne ñe Yàlla moo faj aaju si ci man, jaarale ko ci man. Ñii nag ñi ma xamagul, Yàlla war a faj aaj seen aajo, jaarale ko ci man, loolu lay xam.
Sëñ Baara, xam nga man damaa xaw a sopp. Gis nga leget gële, damaa gis mu def sunguf fa fees, ñu jël la nga xamante ni mooy sondeel def ko ci. Sëñ Baara, boobu ba léegi maa ngi xool leget gi nag, maa ngi koy xool de, parce que lii tamit lu garaaw la, sëñ Baara.
Dégg dégg, lu ne yaa koy wax, lu ne yaa koy gis. Lii nag xam nga mun ñu koo leeral. Waaye daal ñi nga xamee ne moom wàllum wërsëg. Wërsëg man dama lay compal rek laa lay wax.
Cornet boo xam ne gis nga lii nii li ma tibb nii. Boo ko nit jëfandikoo li ma tibb nii nii de def ko ci ndox ci biron.
Lu ndaw li maanaam.
Biron boo xam ne di biron 1 litre bi boo xaajee bu ndaw bi nga def ko ci sangu ci 3 fan képp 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 laa wax. Li nga waroon am ci un an mën na ko indi ci 2 fan.
La ilaha illallah.
Moom da lay xëccal, moom da ngay mus ma mus doole, waxuma musantu de, mus ngay def doole.
Day dekkale.
Waaw, gis nga lii. Gis nga comme lii nii. Biitim noonu la mel, comme boo tibbee lu mel nii tuuti rek, comme xaaju guddi gi nii. Bu la seetaan jàppee, am na lu ma koy modification boo xam ne dama ko ci def. Ndax suñ fi day wax. Da nga koy jot boo tegee nii. Comme exemple moom moo la ko moo bëggoon a jox lii ku tudd exemple, comme boo bëggoon a jox ku tudd Xaadim Diop. Dama koy jot nii. Bismillah kap rahmaan kap rahim kap, jot ko ba mu nekk ci turam. Nga am sunguf si dama koy teg nii def ko ci ndox, yëngal ba mu fuur. Sunguf si gis ma wax, boo waxee pare ma def ko ci bitel yónnee ko mu soo ko dem.
Lii mbokk yi, lii lu doy war la. Numéro téléphone Serigne Bara Niane mi ngi noonu affiché ci suufu écran bi. Su ngeen ko woowee rek di ngeen ko jot. Muy jàmbaar waaye mbokk yi di borom xam-xam di ko xamante ni Sëñ Bara, ana ndomba ya? Man Sëñ Bara dama daan ñëw fekk fi ndomba yu bëree bëree bëri, nit ñi di ko fi jël si. Ana ndomba ya, ndomba ya?
Ndomb yëpp ngi fi, yëpp ngi fi. Ndomb yi moom kasaale ko rek lawan fa woon nawoon, lawan fa woon nawoon.
Ndomba yi bëreetul fii de, ana ndomba?
Bu baree woon nga xam ne jërut di.
Waaw.
Xam nga bu fi bari woon ni mu daan baree nga xam ne jërut.
Kon ñu ngi koy jël.
Daf ma ne bu bari woon ni mu fa daan baree nga xam ne kon jërut kay.
Ndomba yi lan ak lan lay def?
Li muy def bari na. Rawatina ci wàllum takk der.
Moom police.
Waaw. Nit nag sañ naa aar boppam, musal ci Yàlla, musal ko ci kaso. Am na lu ñu booleeg laax loo xam ne léegi ndomb yi am na ñoo xam duñu mën a takk. Nga xam ñi ci ëpp ñu ma koy yónnee am na ñoo xam duñu sénégalais. Comme nigérien yeeg gambien yi. Léegi am na ci boo xam ne sax dama koy def boole ko sànqal nga def ko laax lekk ko, boo ko defee moom ba àddina tukki doo dugg kaso.
La ilaha illa, loolu de lu jar a ut la sëñ bi.
Xam-xamu mag la. Ba àddina tukki doo dugg kaso. Ci laax nga koy boole laax lekk ko ba àddina tukki doo dugg kaso. Ku la bëgg a dugal kaso bis boobu moom du ko fekk, moom na préparé bagage am. Xam nga kon doo ma gis sax ku jaar ci kon.
Kuñ tëj lan moo koy tëj?
La mu xam ne jaxalin maxtantilin xaxtantilin naxtantilin jaxtantilin daxtantilin, benn jënd la bu am 67 moom doom yooyu. Yaay ji ngay bind sol ci tur bi nga jox ko ko mu lekk ko, yi doom yi nga teg ko ci kër gi 3 fan mu génn. Day jékki-jékki ne karij bunt bi ubbeeku mu génn dem yoonam. Yomb na ni ma ko waxee rek, waaye ab liggéey la ci suuf dama koy def ay code. Ndax lépp loo gis ci àdduna ay code la. Ndax boo nee luy sa numéro nga ne 76, boo defee 76 doo ko jot. Da ngay def 66 àggale code ba.
Waaw. Sëñ Bara, ñu dugg ci li nga xamante ni mooy équipe nationale bu Sénégal. Sëriñ si fan yi ñi ngi wax rek, gars yi ñi ngi naan coupe du ñëw, ñi naan coupe duñ ko xeeñcoo. Te Sëñ Bara, ñun ay Sénégal lañ, dañoo bëgg ndam, dañoo bëgg nga wax ñu lan mooy andi coupe bi.
Coupe bi moom ñëwagut.
Lan?
Ndax li tax ma ne leen nii gars yi footballé, suñ ko continuer di ko footballé, coupe bi du ñëw Sénégal. Ñaareel ba tamit, waxtu bu coupe bi ñëwee Sénégal, bu ñu ko jëlee ñoom, Macky Sall dina fa troisième mandat. Mos nga dégg loolu?
Déet sëñ bi, lii bamtu ko lii.
Macky Sall laa la wax de, waxtu bu coupe bi ñëwee Sénégal, Macky dina fa troisième mandat. Man yéene naa Macky falu, ndax Macky mi ngi liggéey. Mi ngi liggéey.
Kon gis nga ne terre bi daal liggéey.
Macky li mu def ci réew mi gisuguma ko fi def. Macky ngi liggéey. Macky Sall ngi liggéey réew mi.
Mais sëñ bi, est-ce que li nga wax.
Sénégal moo naqaree yor. Bu fekkoon te dëkk bépp heure boo génnee suuf si di soppeeku xaalis sax, Sénégal dafa naqaree yor. Sénégal ci boppam mooy réew mi gën a naqaree yor ci àdduna bi. Macky lim bu doon def lépp ay kër yëpp toj yëpp kër immeuble maye ko te yow ñu ne Macky dafa bon. Sénégal moo sénégalais bu ñëpp nekkoon ci cin, Sénégal yëpp bu nekkoon ci cin na dañ leen lakk jëruñu ub cin la. Xam nga jëruñu ko yëpp képp ku nar a génn bu doon morom Sénégalais moo lay xëj naa la duggaatal.
Gars yi bon nañ de.
Sénégal ci moo mel noonu ndax nit ñi dañoo yéenantewul jàmm. Ñun yéenantewul jàmm.
Dëgg la.
Am na ñoo xam ne yaa ngi toog si gannaaw Macky liggéeyul, Macky liggéeyul, te yow xëy bu baax mënoo ko am ba pare foo toll naa Macky liggéeyul.
Góorgóorlu.
Yow góorgóorloo. Macky nag góorgóorlu na, jaar na ci poste nangam, jaar ci poste nangam, jaar ci poste nangam ba fii nekk président, nga ne ko yow Macky góorgóorlu te yow mënoo yoroo lekk sax yoroo ko.
Mais bu Sénégal gagné nga ne Macky mën naa am troisième mandat, est-ce que lii du tax yenn ci opposants yi di neexle ngir équipe bi bañ a am ndam?
Bari na. Man mii am na ñëw ci man, man mii di wax yow, man bu ma doon yóbbu dama visa di bokkuma sëriñ boo xam da ngay dem wutal ko visa. Te man du ma am visa.
Noo tukkee ko?
Ah, man doo ma am visa. Foo ma bëgg a dem ceet ma fay dem doo ma am visa. Dégg dégg doo ma am visa nag.
Ah aussi bi li nga xam ne de.
Ah déet, du ma am visa, dama la ko du ma am visa. Soo ma ko tukkee foo ma dama koy dem du ma am visa.
Man dem yéen réew mi ak dem marché laa yemal. Am na ñoo xam bu leen bëggoon yóbbu tey dañ naan xaar ñam avion. Wala ñu ne xaar ñu dugg ñam avion ndax dafa neex wala nangam nangam. Wala ñu ne nañ dem pour ñu ne turu yóbbu nañ ma. Man du loolu. Fa ñuy fëbale la ma fa dem ëpp na 100 yoon. Kër de ba sax léeg-léeg dëkk yi muy am fa ñuy fëbale fu Suisse ak fu ne nga dem fa ci àdduna bi. Kooku yow doo taxaw nekk dëgg wax nit ñi dëgg te Yàlla tax.
Kon dëgg ba la ko nit a wax far mu góor góor ci dara.
Képp koy góor yoragul xaalis naan sama yor naa jàppale nee ko waxoo dëgg day fen. Nit ki fekk yoragul xaalis mënoo mun laax luy dëgg. Ñu ci bari. Nit bala nga xam dëgg day yor xaalis. Fekk amugul xaalis day jouer le jeu le jeu. Nit bala nga xam dëgg day fekk mu yor xaalis. Bala nga xam dëgg day fekk mu yor xam-xam, man koo wane, man koo jaayan doole, toog di wax nit ñi dëgg. Waaye képp ku mënul loolu rek xamal ne li mu wax dëgg. Man su ma neexoon tey jii ma taxaw jël li may jël li may seetee seet léegi na la dégg diw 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 li ma la woy 10 personne na la dañ jën tur ci bis bi dañ faatu. Du ma ko def, da dul yëfi nit ma wax du ma ko def. Ndax nit ki da nga jéem a def yëfi nit, nit ñi da la dégg di jéem xam ne yow mi yaa ngi waxi nit. Loolu kese mën ci àdduna.
Sëñ Bara, faaw ñu dugg tamit ci li nga xamante ni moom mooy mbirum xëccoo. Xëccoo élection am na, xëccoo poste xam na, xëccoo jabar tamit am na, waaye am na ñoo xamante dañuy xëccoo jëkkëri jàmbur. Loolu tamit bëgg naa nga andi ci leer.
Dégg xam nga loolu mooy bon rek. Nit ku am jabar nga dem nangam, nit ku am jëkkër nga dem nangam, loolu mooy bon rek. Loolu mooy ak njaaloo rek. Waaye nañ yombal sëy, sëy dañ ko war a yombal de. Ba waxtu bu jafee na sëy, ku ñu war a takk jabar naan dina ënd nangam, dina ënd nangam, dina ënd nangam, njaaloo du bari. SMS sax dañ cee war a takk jabar fi ne nii. Nit ñi dañoo war a dem ba SMS nit ki na Fama Ndiaye message nga ma, Ndeye Coumba message na ko, message na ko, ñëw na, d'accord nañu. Kii am na témoignage ci mbokkam, kii am témoignage ci mbokkam, ñu ne fas nañ sëy bi te gisantewul. Loolu dafa war a am. Ah faktubuhu yaa li sa bi deni daa jëm sa faktubuhu faktum kat bil haddi wala bi kaatimun alxuraan ko wax di SMS. Te bu la nee SMS tey code SMS nga mën a jëlee xaalis bi. Loolu war naa mën a am. Parce que nit ñi nañ bàyyi jafeel sëy. Kuy jigéen ju am bëgg jëkkër, bul xool am na média am dara. Xam nga 250 bu ñu la ko may 1250, demal nga sëy yi. Jigéen jun may 1250 francs, ki la yor di la jox dépense, du manqué dépense, demal nga sëy. Te bàyyi taxawaalu bi. Te njaaloo képp koo xam ne yaa ngi koy def, dafa am benn sax bu nekk ci sa naq, sax bi ay bu yëngatoo xalaa kulli xaalin di nga ko dem wuti ji. Mag sëy jigéen joo takkul, képp ku koy def benn sax bu nekk sa naq bi la, même naq bi sax bu yëngatoo xalaa kulli xaalin di nga ko wuti ji. Moo tax ñu dem ci ñi jigéen ñi taxawal ci ri yeeg yu mel noonu yëpp. Am na ñoo xam ne dañ naan la boo demee ñoom dañ naan la nga dégg ñu naan la li may def ni situation moo dugal.
Parce que tey ko.
Muy noonu. Am ñoo xam dañ leen xabtal. Nit ki mën nga ko xabtal ba muy def la woon. Loolu lépp da ci am. Moo tax loolu moom lu bon a bon, lu salte la, lu bon a bon la. Na ko nit ñi arrêté, bàyyi ko direct.
Bëgg bàyyi mooy Yàlla, nooy def ba bàyyi ko?
Njàppam ku sell ngay wut. Wala nga taxaw sa takkandeer, nga tibb sa takkandeer andi ko. Boo mu andee mën naa def loo xam ne doo defat lu bon. Nga taxaw nii naaj bi génn, sa takkandeer génn nii, nga tibb sa takkandeer andil ma ko. Même bu dul yow nga def ko nit rek, mën naa def loo xam ne kooku du moytu Yàlla. Fu mu toll jàpp julli nekk ci lu baax.
Sëñ Bara, secret kurus lu muy def jàmm bi?
Kurus mooy lépp. Bépp sëriñ bu dul werdu rek kooku moom mën ngaa lem sa siyaara dem tëddi nelaw. Te xam doo sëriñ. Sëriñ bu dul werdu laax du werdu. Day feeñ ci kanam nag. Bépp sëriñ bu dul werdu moom mën ngaa lem sa kurus moom xam ne yow ak sa siyaara dem tëddi nelaw ndax doob sëriñ. Ndax sikar alaa bi sikrillaahi wa tatma'innul xulub, Yàlla moo ne ci Alxuraan sikar mooy leeral ab xol. Yawma laa yanfahu maalun wala banuuna illaa man atallaahu bi xalbin salimin. Xal bu sell sikar dina ko maye, jëf ju baax dina ko maye. Am na yoo xam ne moom sikar rek moo ko mën a maye. Sikar moo tax lu ne mën nañ ko ci faj sikar. Nit mën naa sori lool naa la sëñ bi fi ma nekk man garab yoon nañ ma ko ba sonn egsiwul. Jël lañ la koy wax. Man ku ma ko wax ma xool seen mbir xam ne fa nga nekk sori na mënut a ñëw, dama la nangam, mën na la jàppal bis nangam, nga jàpp bis nangam, mën na la bisimilah. Damay dóor la ma da nga jeex jeenam suñu aajo feju na te du ma la yónnee dara.
Taal
wala ma def li may def géej gi ma jàkkaar loolu laa ko fay sotti mu dem ci yow.
Taal boo xamante ni ay dongo dañ ci doon jàng ba mu am ab dóom, dóom boobu des digg naa secret bu doy waar la.
Waaw, boobu day faj feebar. Surtout feebaru tooke. Tooke. Mën nañ ko faj faj bu gaaw. Man mën naa ci faj feebar bu gaaw. Xëy na nag am na ñi ñu xam ne am nañu secret. Waaye man mën naa cee faj tooke goo lekk wala tooke bu nekk ci biir wala feebar boo xam ne kenn xamul lan la, mën naa ko ci faj faj bu gaaw moom ci loolu.
Sëñ Bara, hémorroïde ak siti bokk ci jàngoro ji nga xamante ni sonal na nit ñi, rawatina mag ñi. Léegi sax ndaw ñi sax da leen di sonal.
Bàyyi naa ko faj.
Lu tax?
Hémorroïde siti bàyyi naa ko faj. Loolu nañ ko laaj xale yi soog kii. Xale yi ma jàngaloon ba pare ñu génn formé leen, lañ ko laaj ñooñu, waaye bàyyi naa faj yooyu. Dégg yow moo laaj yooyu tamit, yow tamit.
Pourtant jàngoro la joo xam day sonal nit ñi.
Déet, waaye bàyyi naa ko faj ñi ma ko Ñi ma ko jàngal ñu ci internet bi, xam nga leen, man na dizaine de personnes ñoo xam jàngal naa leen ko, xam nga leen di.
jàng. Feebar gënu ko garaaw. Sëñ Bara, kon looy tàggatoo ak looy wax askan wi lay suivre ci MPROD TV?
Mi ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di bëgg bu baax ci émission bi, ndax kontaan bu baax, ndax lépp lu ñu ci waxee rek xam-xam la, te xam-xam la ñu bëgg a génnee, ndax yéen saa dafa wax ne fa fawqa kulli shay'in aliim, xam-xam boo gis am na xam-xam bu gën a féete kaw. Xëy na ndeysaan, alhamdulilah rabbil alamin, am nañu kontaan la bëgg lool ci émission bi, ndax waxtu ma génnee rek nit ñi dañ ko diglu, di ko suivre, ndeysaan, di ko kontaan. Ñu bari moo fa nekk ci àdduna bi. Loolu ñu ngi leen di sant, di nuyu bu baax waa États-Unis, sama daayira fédération bi, waa ahlu bu def gis gi, sëñ Cheikh Bara Ñaan, ak waa Sweden, ñu ngi leen nuyu bu baax, waa Stockholm, Malmö et Göteborg, ñu ngi leen nuyu bu baax, di leen ziar, waa Paris Villejuif 18e, ñu ngi nuyu ñëpp daal, mun ñoo bàyyi kii. Waaw, Kuturé ak jab Aliou Jabaate ak ñeneen ñoo xam ne moo tudd seen tur daal, bëgg ñu ko. Mais nag alhamdulilah rabbil alamin, di nuyu baax waa Turquie, Mohamed Sarif, ñu ngi koy nuyu ak sama xarit yëpp ñi fa nekk ñëpp daal. Di bëgg bu baax, di kontaan, di am mbégte. Wasalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.
Cheikh Bara Niane borom def gis, Cheikh Bara Niane sëtub sëñ Bara, Cheikh Bara Niane mi ñu tuddee maamam. Tey moom lañ fekk si woon fii ci këram, doon seq ak moom waxtaan wu yaatu woo xamante ni mbokk yi lépp njariñ lañ. Ñëw nañ ci état, waxtaan ci équipe nationale, waxtaan nañ ci njariñ. Numéro téléphone Cheikh Bara Niane moo nekk noonu ci écran bi ngeen di seen, moo affiché noonu. Numéro yi nag am na WhatsApp, soo ko ci wooyee di nga ko jot. Mbokk yi doon topp duñu suivre ci MPROD TV, yàlla na ngeen bëri jàmm ci darajay Muhammad Rasulullah.